Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, yow mi nga xam ni yaay jiite AIS. Ñu ñëw fi tey, ñun ñi nga xam ni dañoo représenté lenn ci kuréel bi nga xam ni mooy al hayatu tansiqiya li jaayisati Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiya. Moo ànd nag ak sëriñ Maam Dame Niang mi nga xam ne moo jiite communication bi, waaye it ànd ak sëriñ Ousmane Fall mi nga xam ne moo jiite organisation, ak sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ni membre la ci organisation bi. Ñëw nag ci tuuru kilifa yi nga xam ni ñoo seq jaayisa yépp, muy tansiqiya bi, sëriñ Fallou Seck ak sëriñ Moustapha Gueye ak sëriñ Xaali Jaxate mi nga xam ne moo jiite al lajnatu tahkim wa tasjil ak yeneen lijaan yépp. Ñëw gi it di ñëwuk ndokkel si la, ndax bañ yëkkatee jaayisa ca jalasaat yu njëkkee, maa ngi fàttaliku kër Sëriñ Abdou Samad, bokk nga ci ña fa ñëw, génn ci xalaat yu baree baree bari. Waaye it ndokkeel si la ngir Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ci nga bokk, te sa itti di doon loo xam ni dafay dajale al umma al islamiya, rawatina mag ñi baax ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu séq Sénégal. Nga nekk actif koo xam ni sa ndono bàyyiwoo ko mu naax saay. Loolu lépp ñu di la ci encouragé, di ci bég bu baax nag, Mbàkke. Waaye nag li concerné jaayisa yu dëgg-dëgg moo ñu tax a jóg tey, ndax dangaa bokk ci ñi nga xam ni yëg-yëgu Sëriñ Tuubaa boobu day dox ci yow, ndax daaw bi ñu ko yëkkatee bokk nga ci ñi ci njëkk a jël saar muy suratul mu'minuun. Ren ji biñ ko yëkkatiwaatee, ren ji biñ ko yëkkatiwaatee, jëlaat nga même saar wa nga jëloon daaw, da nga ni nañ ko fa bàyyi, jëlaat naa ko. Daawit ba nga koy jël, nga jël jëlaaleel sa mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon loolu day tegtale ak itteewoo ak bëgg ak it nekk gi nga nekk ci lépp loo xam ne nii umma bi moo ko tax a jóg, waaye rawatina nag alxadra al muridiya bi nga xam ni ci nga bokk, te sa waajur ñëpp xam ko ci xam-xam, waaye xam ko ci dig taalibe, waaye sa maam ju baax ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Baara di xam-xam bu rëy ba ak baatin bu bari ba. Kon daal sant si la ak njukkal si la ci li weesu, te di la xamal ni liggéey bi ñoo ko ànd, ndax sa itte jëpp def nga ko ci. Ba tax na sax am na luñ yoroon nga xam ni bu yàgg lañ ko waroon indi, waaye jotati gi muy ñi ciy jaayante dañu daan def buñ tollee ci bi ñuy génn ci liggéey bi rek, am na moment boo xam ni waaye jamono yooyu dafa mel ni jot amutoon, waaye nag comme occasion dajalewaat nañu ci sa itte, ci sa yëg-yëg, moo waraloon ñu nañ ko indaale, muy sa jaayante daaw bi ak sa mag ju baax ja, ñu joxaale la ko. Di la xamal ne daal liggéey bi moom sori na fi ne, li ci des bëreetul. Ah, ñu ngi la ciy woo ak di ci woo nag waa Guy Mbind yëpp, di ko jaare ci sa jëmm, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi nekk xalifa ak mboolem ay rakkam, di am mbégte lool di nuyu waale sa sëñ Cheikh Bara Laat, di siyaare bokk yi fi nekk yëpp, di leen wax ni daal liggéeyu Sëriñ Tuuba ñun dañ koo tàmbali, waaye nag mi ngi ci ron commission màggal gi, ñu ngi ci ron Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem ñoom àndal di liggéey. Lépp nag nekk ci ron kilifteefu sëñ Muntaxa ak sëñ Xabbaan mi nga xam ni mooy suñu président d'honneur. Kon damay bàyyi li ci des ak sëriñ Daam mu mottali ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang yu tedd yi ñu nekk seen ron di yëkkati kàddu ak ci jotaay bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maam Cheikh, di la nuyu, di nuyu say kilifa fii ci Guy Mbind, di la sargal ci turu jaay sa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ci njiitul Cheikh Abdoul Khadir ñi mii ñu àndal tey ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo ko ŋànk, mboolem ñi ko ŋànk ak membre yi ci biir yëpp. Tey ñooy ñëw di sant si sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moom sëriñ Xaadim Awa Ba mi nga xam ne mooy président AIS, di ko xam ne tey Sénégal kenn du ko fi laajteeti ci ab taxawaayam bu rafet ci diina ji, ndax ba mu jógee dafa daal di jël ab goppam, def na mag ñi naan def, fas yéene bay ci toolub lislaam bi nga xam ne maamam dafa ñëw dindi pakk yi ak dégg yeeg lépp, moom mu ñëw itam fas yéene bay ci tool boobu.
Bayin wi nag bokk ci bayin yi gën a rafet, ndax mooy sauvegarder ndono li ba nga xam ne ni ko sëriñ bi bàyyi woon, dara duñ jéem a yokk dara mbaa ñu ci wàññi dara. Loola nag tax mu lënkale ko kër kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, di ci liggéey liggéey bu rafet. AIS doon kuréel boo xam ne kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp yu lislaam yi ñoo ko ŋànk, di rafetal ak di ñaw diggante yi ak di intervenir ci bépp événement boo xam ne am na ci réew mi, ci na ko lislaam waxee ak na ko tarixa yi déggee. Mu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet bu rafet rafet la, ba kenn ci ñun ñi umpalewul ndaje yu mag yi nga xam ne def na ko, yii ca Méridien, yii ci yeneen i barab yu teqali ko, am ca ndam yu rëy rëy ci événement yi nga xam ne day faral di xew ci àddina bi bay laalaale Sénégal te lépp di laal lislaam. Ñu la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Ci biir loolu ñu lay gërëm ngërëm loo xamante ne ni jaayise bi ñu moo la ko gërëm ndax taxawaay boo ci am. Ndax ni ko sëriñ Jili waxee, bi nga xamante ne ni woote nañ ko, kenn dala caa jiituwut, te na nga ñëwee ñëw ñëwin wu rafet, ñëw ñëwin wu nga xam ne noonu looloo tax jaayise bi jóg, muy wuutu sëriñ, jéem a wuutu sëriñ Touba ci ndaw ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan di ko mokkal, na sëriñ bi meloon ci alxuraan, nga xam ne képp ku ko bind jox ko wala nga mokkal ko, du la yemale teg kenn ci kanamam, ci alalam ak ci ay ñaanam ak ci gunge la. Loola yow itam nga ñëw fas yéene dugg ci loolu, muy wane ne lépp luy lu baax rek yow yaa ngi ko fas yéene, yaa ngi ci fas yéene ànd ak mboolem ñu koy def. Te loolu it day feeñaat ci sauvegarder ndono loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa bàyyi na ko fi, ndax bu ñaanee suñu borom ne ko dama bëgg sama dund lépp di darajaal alxuraan ak ñi koy jàng, nga ñëw dugg ca loola, yëkkati sa alal ak sa temps di ca def. Kon loola yàlla na tey ñu ñëw di la ndokkeel ci loolu, ak doonte soxla woo ko, ndax la nga ci bëgg de mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te kenn nattawul ne am nga ko ci. Yii ñu la indil nag tey mu mel ne ay yu ñu lay tappal, day firndeel te lii yéen lii rek mooy seen garaat, muy garaat bu bàyyi ko ci alxuraanul karim wala bu bàyyi ko ci lislaam ak sunna. Loolu moo waral jotaay bi ñu ñëw di la ko defal si. Di nuyu nag guy mbind gépp, sa kilifa yu baax yi nga fi nekk, muy la ko tamalee Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bara tey, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ku baax, di sa xarit, ak Serigne Bassirou Mbacke mi nga xam ne sa mag la, di sa xarit, ñun ñëpp ñu ngi leen di siyaare, ak Serigne Cheikh Bara Laat mi nga xam ne sunu xarit la, sunu wëllëre la, di sunu sëriñ, ñu ngi koy siyaaraale ci jotaay bu tedd bii. Di la xamal ne lii mbir la moo xamante ne lu yàlla la, lu jaadu la. Di la xamal yow ne tey sa taxawaay ci diine ji ak sa taxawaay ci yoonu murit dafa umpaleetul kenn. Ba saa bu mbir xewee rek, Sëriñ Bass Abdou Khadre li muy njëkk a wax, rawatina événement yi nga xam ne dafa laal lu jëm extérieur wala dara, dana ci xalaat loolu sa intervention, ndax rafet gum rafet ak déggoo goo déggoo kilifa diine yi ci réew mi yëpp, ak déggale gooy déggale barab bi ba nga xam ne yenn yenn kër yi daa am ci ñu matadi ñu mel ni ñun, yooyu dem ngeen ba gindi leen ci ñu baree bari ñu ngi koy daw tey di ko moyu ci kër kilifa diine, te xam ne dégg-dégg bi weesuwut diine islam benn la, tarixa murid ak tarixa tijaan ak tarixa xaadir bu ci nekk benn la, na ko sama waxee ci téere ba. Loola moom ngay wax def waxtu wu ne di fas yéene nit ñi di ko xam ak di ca dox.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alqaa'il: inna Allaha yarfau bi hada alkitaab aqwaaman wa yadau bihi axarin. Wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi cheikhina wa wasilatina ila rabbina Cheikh Ahmad Bamba alqaa'il: al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri dikrin qad ata bil madadi. Qad faaqa kulla dikri dikru ahadi almalik almukarrami almurtaxadi. Faaza saidun bil quraani min dadi naja bima yudumu xayra sadadi. Wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte ak kontaante sëñ Jili Abdou Khadir Niang, yaag sa rakk ju baax ji nga àndal, doom, waaw, su doom ji nga àndal di jàmbaar koo xam ne foo ko gisee rek ci lu baax lu nit ñi nekk ci dëkk bi rek dugal na ci loxoom, muy sëriñ Maam Dam Ñang. Ànd ak tey mbokk yu baax yi nga àndal teñ bokk ci kuréel gi nga xam ne mooy Jaayisa si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ak kilifa yi ngeen jógee yëpp rek, ak mboolem ñi nekk ci biir communauté bi tey liggéeyal alquraanu karim ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa.
Waaye di jiital ci nuyu ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye di nuyu fi ñu fekk fii ci Guy Mbind ci sunu xalifa bi fi nekk, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëñ Sidi Al Mokhtar Mbacké moom sëriñ Baara mi nga xam ne moo jiite kër gi, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te wér ak njaboot gépp ak mboole mbokki taalib yëpp. Waaye di ziar bu baax tamit sunu xalifa sëriñ Saalix Mbacké moom sëriñ Xaadim Xawa Ba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak jëwrinam muy Baye Fallam di sëriñ Bachir Mbacké moom sëriñ Xaadim Xawa Ba. Dañoo am mbégte mu rëy ak kontaan mu rëy moo xam ne li ngeen def lépp ak baax la ak oyof gu nekk ci yéen, muy sëñ Abdou Khadir Niang ak sëñ Maam Dame ak ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal ci liggéey bi. Ak oyof la ak bu baax, waaye bu ngeen ñu santoon sax woo ñu wala yabal ñu télévision wala woo ñu fi ngeen ñu mën a woo, ñu fekk si leen fa, ndax li tax li ngeen gàdd moo tax ak li ngeen yor moo tax ak li ngeen liggéeyal moo tax, ndax li ngeen yor mbir moo xam ne moom la Yàlla wax ne mooy sama kala, mooy sama wax, moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne moom la ma Yàlla wàcc sama kaw. Waaye moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp ku am xel sax, wa bihi yuhibbuni kullu labib, ku am xel sax ci may bëgge, muy alxuraanu karim. Kon li ngeen yor lu màgg la, lu rëy loo xam ne da ngeen cee wuutu Sëriñ Tuubaa ci liggéeyam ci jax waxtu wi ñu toll, waaye wuutu ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, waaye wuutu ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñëpp dañoo waroon taxaw, muy ab sëriñ akub taalib akub soppe, yëkkatil Sëriñ Tuubaa alxuraan ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa amu doon lu dul moom. Sëriñ Tuubaa mosula bëgg lu dul alxuraan karim, mosula fonk lu dul alxuraan karim. Daan ko kañ, daan ko tagg, di ko yëkkati ba wax ne lu ma amee, lu ma am rek ci maa ngi ko amee ci liggéeyal alxuraan karim. Xéewal gu ma Yàlla su ma sona jox, jox na ma ko ci yëkkati alxuraan ak bëgg alxuraan karim. Dem ba wax ne sax sama ndono lu ñu may doone sama gannaaw, danaa leen ko leeral, na ngeen xam ne du wurus, du xaalis, du ay bien, waaye bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabi mawrusi, waaye ci liggéeyal alxuraan karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku may doon ca may doone. Kon yéen dafa mel ne bayit woowu Sëriñ Tuubaa waxoon, di ngeen màgg rek xam ko, jàng, ràññee, jën ne kat kon lii la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mooy yëkkati alxuraan karim bi Sëriñ Tuubaa fonkoon ngir wane alxuraanu karim, ngir gën cee xiirtal, ndax jaayisa bi, hëdëf bi du dara lu dul gën a bëggloo, soppaloo nit ñi alxuraanu karim. Ndax ñiy jàng alxuraan karim ngeen leen di woo, di leen dajale par année, di xool ka ca gën a jàmbaare, ngeen yëkkati ay cadeau jox ko, loolu soññe la ak ñaaxe la pour nit ñi gën a fonk alxuraan karim, waaye gën a xam Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg fan la tegoon alxuraan karim. Kon loolu yéen ak jaayisa bi ak comité bi, yéen a ngi ci liggéey, liggéey bu rëy rëy, bu màgg màgg. Te ngeen commencé yàggut, daaw ngeen commencé, waaye ku xam ku gis daaw ni jaayisa bi demee daaw ak waajtaay bi ni mu gàtt, ndax maa ngi ci biir li nga wax, man maa ngi ci biir kuréel gi, ci laa bokk. Waaw, daa laa bokk. Waaye fañ defee réunion bi ak fi ñu jàppee date bi ba yóbbu ko kër Sëriñ Tuubaa gee ci Daaru Rahmaan, defe fa mbir mi, da ngay xam ne diir bi gàtt na, waaye pas-pas moo ci ànd ak dogu ak Sëriñ Tuubaa nekk ki ko xam ne tamit lu ko waay sumbal suñu Borom subhaanahu wa taala àggale ko, lu ko waay sumbal suñu Borom subhaanahu wa taala àggale ko, rawatina sumb boo xam dafa jëm ci alxuraan karim. Kon daaw gis na diir bi ni mu gàtte, waaye teewul li ci xéewal gi ni mu baree ak mbir mi ni mu organisé ak ni mu tegu ci yoon, ba mel ne ay ati at lañ ko mas a def, te fekk daaw lañ koy doog xalaat doog koo teg. Loolu Pastef la moo ko maye, waaye ak ñaan gu nangu goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na woon lépp lu mooy liggéey rek, liggéey alxuraan moo ma ci gënal te moo ma ci gën a jiitu. Ba tax na kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu bu amee daaw muy première édition bi, ren ñu commencé waat di ko saytuwaat, te ñu rafet njort bu wér ne incha allahu rabbi ren lay gën a yéeme, ndax it liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom li ñuy wax rek amul tànki gannaaw, tànk kanam rek la am. Ku gis liggéey bi tamit, ñu ngi ci biir kuréel gi, ñu ngi ci biir information, ñu ngi xam lépp, waaye ku gis nit ñi ni ñu engagé waat, taalibi Sëriñ Tuubaa ak jullit yi laay wax sax di manière générale, ndax alxuraan moom ñëpp ko bokk, fu ñu ko wootelee képp koo xam ne dégg nga baat ba da nga cee war a dugal sa loxo. Waaye ku gis nit ñi ni ñuy njëkkantee, nga xam ne kon alxuraan ñor na leen, waaye laafaale gi nga xam ne moom la ci laafaale Sëriñ Tuubaa te ci ko liggéeyal, loolu gën na leen ñorate. Kon yéen da ngeen am yiw rëy, ndax alfadlu lil mubtadi, loolu la ñuy wax. Ngëneel ki commencé moom la ko Yàlla sunu di jagleel, te loolu Yàlla jagleel na leen ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw kuréel gi di ko saytu ba mbir mi agsi fii. Kon nag loolu mu nekk mbir mu am solo bu màgg moo xam ne alxuraan karim, ni ma ko waxee léegi rek ci aayat yooyu mu ubbee ak xadis boobu mu ubbee ak waxi Sëriñ Tuubaa jooju, daanaka daa tënk wax yépp, ndax Yàlla moo garanté ñi nga xam ne dañuy nekk ci alxuraanu karim, Di ko jàng, di taxawal julli ba pare di ko saytu. Yàlla nee na seenum njaay du lam mukk, yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kon yéen sëñ Abdou Khadir, sëñ Maam daa ñi nekk ñëpp, yéen a ngi commerce boo xam du lam mukk, ndax Yàlla moo ko garanti. Keneen beneen commerce bu nit mën naa def mën naa lam ba mu des Alxuraan karim, yarjuuna tijaaratan lan tabuura, loolu wax. Waaye xam leen te am ngeen yëkkati gu mag a mag a mag, ndax yonent sans moo wax ci xadis ne inna Allaha yarfa bi hada kitaab aqwaman, Yàlla de dana yëkkati ci téere bii di Alxuraan karim ay nit. Dana leen yëkkati. Yëkkati gi mooy lan? Mooy yéen ñi nga xam dina jug tey di wane Alxuraanu karim, def jaayisa si Ahmadu Bamba boo xam ne tey incha Allah international lay doone, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, kon gis nga ren Turquie day ñëw ak Maroc, muy nekk international. Kon loolu alhamdulilah rabbil. Kon yéen a ngi yëkkati Alxuraan, waaye Yàlla chance ne képp ku yëkkati Alxuraan Yàlla dana la yëkkati. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla dina sippe ci Alxuraan karim ndax seen yoon da caa nekkul. Buñ koy wootee seen yoon nekku ca, buñ koy wax seen yoon nekku ca, te pourtant ña ngay jàng Alxuraan, ña ngay def lépp. Déedéet, déedéet, loolu Yàlla ci Yàlla musal. Kon yéen xam leen ne am ngeen ak yëkkatiku ndax yoon chance moo leen ko garantel. Lii Sëñ Tuubaa wax, ñetti bayit yooyu mu wax léegi, Sëñ Tuubaa wax ko na al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri dikrin xat ata bil madadi. Sëñ Tuubaa nee na yusr bu ñu ko dee wut ak xéewal ak tegu ci yoon lu mbiri jub kocc, Sëñ Tuubaa ne mi ngi fi xayri dikrin, mi ngi ci Alxuraan, li gën ci téere, téere bi gën ci téere yi mooy Alxuraan karim bi nga xam ne Yàlla da cee indi lépp luy xéewal, suñu Borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci biir téere boobu. Sëñ Tuubaa di kañ téere yamoon mu ne xat faaxa kulla dikri dikru ahadi, mu ne bépp téere bu ngeen gis, téere yu njëkk yi ñu wàccoon ci doon te yaag ak yëpp ngeen gis, téere bi Yàlla suñu Borom mii kenn moo ko gën a kaw, moo ko gën a màgg, mooy Alxuraan karim. Muy Alxuraan karim nee na moo ko gën a màgg fuuf. Lam ca tegaat dëkk te jeexale ko ci beneen bayit ci bayit mujj, nee na phase nag saidun bil qur'ani min dadi. Nee na ki texe sax, ki texe la wax de, ka texe la wax de, waxut ku bëgg a texe de, dara ka texe ca lan la texe? Mu ne ci Alxuraan karim la texe. Waaw, phase saidun bil qur'ani min dadi najaa bi maa yudimu xayra sadadi. Te lépp luy loo xam ne lu baax lay doon wala aw yiw lay doon wala luy tegu ci yoon lay doon wala ay xéewal lay doon, nee na suñu Borom subhaanahu wa taala laqal na ko. Kon yéen xam ngeen ne aaya Alxuraan woowu ak xadis Yonent sallallahu alayhi wasallam ak bayit Sëñ Tuubaa yéen nga ci biir. Ndokk Yàlla bi nga xam ne dimbali ngeen ñu nag, ñun ak ñu mel ne man ak kum manti doon rek, ngeen fexe ba mu jël as ñaqam di ko ci def ko, yéen a ko dimbali. Déedéet, yéen dañu leen war a neexal, wallaahi lancim, ñun ñoo leen war a neexal. Képp ku ngeen xool ba gis ne dugal na ci loxoom wala woowu leen ko sax, waaye mu dégg jaayisa bi ñëw dugal ci loxoom, kooku yéen a ko dimbali, ndax bu jaayisa boobu doon mënu cee dugal loxoom. Kon yéen a ko dimbali, rawat na bi nga xamee ne yéen a ngi ñuy dimbali nag di ñu baaxee ngir ñu mën cee dugal sunu ñaq ba mën cee addu ay kaddu. Kon daal sëñ Jili, sëñ Abdou Khadre Niang, ñi ngi soññaat tarixa yëpp, ndax comme ni ko sëñ Maam Dam waxee, ñun AIS sàmm ndono mag ñi rek lañ fi nekk. Ni nga xam ne jaayisa Cheikh Ibrahima Niass ba ñuy def te sunu xarit ba jiite ko, macha Allah tabarakallah, boo demee Tiwaawan commencé na fa am, boo demee fépp commencé na fa am. Kon lii lañ bëggoon, AIS li mu bëggoon mooy li fi mag ñi baax ñi bàyyi, njaboot gi ñëw di ko sàmm. Te patrimoine mag ñi dama ko doon wax ne benn jiitu Alxuraan karim, ndax seen taal yëpp Alxuraan karim moo ko taal, seen pénc yëpp Alxuraan karim moo ko barkeel, ndoxum Alxuraan karim lañ ko arrosé ba meññ meññan mu mag mag mi. Kon ñu ngi woo nag mboolem tarixa yi fu waay mën a nekk, xam ne jaayisa Ahmadu Bamba Xaadim Rasul bi jaayisa Sidi Hadj Malick Sy la, jaayisa Alaaji Ibrahima Ñas la, jaayisa Bou Kounta Ndiassane la, jaayisa Sëñ Thiénaba la, jaayisa Sëñ Jaamal la, jaayisa Surafa la, jaayisa Laayeen yi la. Na ci ñëpp dugg seen loxo, ndax foofu lañ toll jamono bi ñu toll, ndax ahlu tasawuf dañoo yàgg booloo, ca mag ña lañ boole woon. Kon bu ñëwee ba jamono bii nag ñu gis défi yi ngeen ko waxee, nga xam ne fu ne ñoo ngi fi attaqué, dañoo war a boole ñun ñëpp nag, lu waay yëkkati rek ñëpp ñu fekk si ko ci, te incha Allah rabbi noonu lay demee. Kon daal Yàlla nañu Yàlla gën a defal tawfeex, gën ñu defal ndam ba niñ ko bëggee ñu amee ko lu kawe suñ jot, ànd ko yéen ñëpp. Di santaat bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla yàggal ko fi, ndax ci eeram kat yu baree bare bari yi ci la am. Université bi taxaw na, macha Allah tabarakallah, ñu ñëw yëkkati Alxuraan kër muy jaayisa bi, loolu ngëneel la bu ko suñu Borom subhanahu wa ta'ala defal. Moom it ñu ngi ko ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal fi lool, ndax yàggam ci réew mi tinu la ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.